Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.
Thiat, fekk si nañ ko tey dëkk bi ñu naan Cilaan Dior. Thiat, ñu ngi ñëw ak yow waa Morolan TV ci préparation sa combat bi.
Waaw, salaamaaleykum. Naa bu ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant waa Morolan TV. Waaw, di wax rek ñu ngi ci préparation suba le 11 avril 2021, arène nationale. Ah, combat bi combat spécial la. Mën naa wax ni bii mooy suñu premier combat spécial. Waa di woo ñëpp waa Morola, du ma wax waa Cilaan rek, damay wax tundu Morola bi yëpp, li ko dalee Tiwaawoon ba Pambal, Beyti, Cilaan Joor, Cilaan Tàngoor, Gowut, Xay Xay, Dagga, Daru Alpha, Luxus, Tiwin, Jaab, Jaasa, Ñexeb, Fulum Joor yëpp. Di woo ñëpp daal, Ngox, Mer, waa Thiès, waa Jolof, waa Tëngéej, di leen woo ci bis bi rek, di leen wax ni na ñëpp mobilisé wu ñu dem arène nationale suba, incha Allah ñu feesal ko, Yàlla defal ñu ndam bu sedd guy.
Waaw, mbër ñu ne wàccaay tey, nan ngay ñaax sa supporters yi ak nan nga préparer sa combat ci sa wàllu écurie ak ci say mbokk?
Waa di wax rek suñu wàllu écurie moom, suñu coach yi waajal nañu, ku ci mel ni Malick Thiombane, ku ci mel ni Konaté ak suñu président écurie, maa ngi koy sant bu baax, góor gi siis. Waaw, suñu waa écurie moom waajal nañ bu baax ak suñu champion yi, sama turandoo ñoom limousine yëpp maa leen di woo. Waaw, pare nañ daal, entraîné nañ, pare nañ physiquement, pare nañ mystiquement. Sama staff bi ñoo nekk nii, ñoo taxaw, booy yi ñoo may doxal lépp, lépp lu ma soxla ci wàllu làmb rek, ñoom ñii ñoo ciy taxaw. Wax dëgg Yàlla, vraiment dañ ciy xar seen tànk tuwéy daal. Booy yi ñoo nekk nii. Waaw, ñu ngi waaj bu baax a baax, di dalal xelu supporter yi, di leen wax ni fi ñu daan jaar rek la ñu bëgg a jaaraat, incha Allah. Waaw, suba moom ñu ngi koy waajal bu baax a baax, Yàlla defal ñu ndam ci barki maam Alpha Thiombane. Waaw, di sant suñu sëriñ bu baax, maam Alpha Thiombane, di wax ni jërëjëf a Baye Alpha Thiombane, jërëjëf a Baye Alpha Thiombane. Waaw, ndax lii yëpp moom la quoi, waaw.
Sa ñaata combat ci lutte avec frappe?
Waaw, lutte avec frappe bii mooy suñu 11e combat.
Ñaata victoire nga am?
Waaw, am nañu huit victoire, deux défaites.
Deux défaites. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, kii mooy Thiat Limousine. Morolan TV internet, Morolan TV moo waral lii yëpp tey mu fekk si Thiat. Doomu Cilaan la, suñ nee Thiat doomu Cilaan la, doomu Morolan la, doomu 100% bu Morolan la. Kon Morolan TV ca kaw ca kanam, looy wax waa Morolan TV?
Waaw, Morolan TV di leen wax ni lii dañ ci kontaan, dañ ci am fierté, ndax lii lañ doon ñaan Yàlla quoi. Xëy na jëmmi jamono lii amu fi woon, comme que Yàlla def na ba lii am fi léegi, loolu dañ koy sante Yàlla, dañ koy sante Yàlla, di leen ñaanal daal ci kaw ci kanam, di leen wax ni ñi lii moom rafetlu nañ ko bu baax a baax. Di woo suñu maire nag Yves Lamine Ciss, ndax day jàpp ci affaire yi bu baax a baax, vraiment borom baax la, gis nañu taxawaayam. Di woo 100% Morola bi yëpp, 100% bi yëpp, maay woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Gars yi nañ ñëw teew jëmmal bis bi, xam nga maay woo ñëpp daal, 100% bi bàyyiwuma kenn. Di woo waa Cilaan Joor bu baax a baax, di sant sama benn papa Mbay Combaan. Wax dëgg Yàlla, vraiment taxawaayam gis naa ko, taxaw na ma ci bépp côté, day sonn ci affaire yi bu baax a baax a baax. Waaw, ak sama papa yi ne ci kër gi. Waaw, sama adversaire Taaw Anta lañ koy wax, jëf soog a ne Kër Massar.
Ah, jëf soog a ne Kër Massar.
jëf soog a Ne Kër Massar, waaw.
Ci quatrième combat wala premier combat wala spécial nga wax?
Spécial la ñuy bëri avant grand combat.
Avant grand combat.
Waaw, ñun ñooy bëri grand combat bi door a ñëw.
Waaw, kon mbokk yi ñoo ko déggandoo. Kii Thiat Limousine mooy bëre avant grand combat, combat spécial. Fan la?
Arène nationale, incha Allah. Di woo Morola, tundu Morola bi yëpp, tundu Morola bi yëpp, di tàllal sama loxo ci paa yëpp, yéen wax nañ ma ñaanal ndax seen doom mooy bëre, waaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Moo waral tey ñu ñëw gox bi naan Cilaan Joor, seeti kan mooy Thiat Limousine ci wàccuwaayam, ci préparation combat am le 11 avril 2021 fii ci arène nationale. Looloo taxoon site Morolan TV ñëw foofu noonu, caméraman bi Omar Ciss.
Ñu ngi nuyu ñëpp daal. Ñu ne ah gars yi, kon ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo fii ci Thialane Dior. Gis nañ Caat waxtaan na la nga xamante ni tey moom lay wàcc, waaye yóbbu ko arène nationale ak mobilisation supporter am ak ay mbokkam ak waa écurie am.